Sant, alhamdulilah.
Alhamdulilah.
En fait, bestie, man 6 ans de mariage laa def.
Macha Allah.
Mais góor dafa yàq sama àddina tellement ba nga xamante ne pour ma sekk ak sama jëkkër dara sax, c'est tout un problème.
Si nan noonu?
Parce que sama jëkkër, seexam si boppam moo ma tëddee.
Pardon?
Sama seexu jëkkër moo ma tëddee.
Loolu nu mu demee noonu, xarit?
Sama jëkkër dafa ma takk. Xam nga rek, boo nekkee si benn statut social bi, ku nekk da lay proposer doomam. Mais moom mu bañ na man rek la gis. Mu takk ma, en plus mu signé ba monogamie. Mais kër gi, sama jëkkër ak seexam ak seen papa ak seen benn rakk bu jigéen ñoo fi ne, ak sama wujju peccorgo bi.
Attends, yow boo nee boo nekkee ci benn situation sociale, dindil haut-parleur bi s'il te plaît. Cela veut dire yow seen waa kër dañoo yor.
Waaw, ñoom seen waa kër, macha Allah, Yàlla dogal na yor nañ.
Ok, waaw, léegi nga sëy ci kër gi, sa jëkkër nekk fa, sa goro, sa rakku jëkkër ak seexam.
Seexam.
Ok.
Waaw, ñoom ñaar nag dañuy nduru tellement ba boo leen déggee ñuy wax sax, mënoo identifier ne kii mooy wax. Mais loo leen mën a xàmmee, man sama jëkkër moom day gis normal. Mais kee bët yi dafa xonk te en plus dafa xaw a jël. Léegi nag ñun dañuy teel a reer, buñ guddee tëdd bu guddee tëdd 23 heures, 23 heures demi. Mais ñaari seex yi, sama jëkkër ak seex bi, ñoom dañuy toog si biti di ataaya ba ay une heure, une heure et demie ñu doog a tëdd. Am un jour ndekete moom sama seex bi, seexu jëkkër bi, lu mu nekk si kër gi yépp moo ngi manigancé di teg ay dil pour jéem a xool nan lay def ba yegg si man. Am jour ñoom moo sama jëkkër ñuy ataaya, mu ne sama jëkkër dafa am yóbbante buñ ko war a jox. Fekk moom woo ne beneen xaritam ne ko xaaral ma sama frère bi si station bi, su ñëwee téye ko fa, ne ko borom livreur bi ngeen xaar, tant que woowu ma la bu ko bàyyi. Mu wax sama jëkkër ji ne ko, puisque xam nga seex dañ naan kenn ki mooy gën a féete xale, kenn ki mooy mag. Te dañ ne sama jëkkër moo gën a féete xale. Léegi nag mu fekk ko si biti ne ko dama bëgg nga dem jëlal ma sama livraison bi ñu ma war a indil. Comme sama jëkkër amul habitude di génn te duma ko wax, mu ne ko xaar ma dugg wax ko sama jabar, mu ne ko noo xaar ma waxal la ko ko. Léegi moom mi ngi dem, mais message woo na ma, jotuma, parce que man boobu def naa sama téléphone silencieuse ba branché ko. Jotuma, mu message ma ne ma bee maa ngi dem station ba parce que sama frère dama yónni. Mais man yëguma loolu yëpp. Ba sama jëkkër demee, moom ñëw na dugg si néeg bi, vu que waa kër gi yëpp tëdd na, ñoom ñaar ñoo fi doon des, yebal na ko moom. Moom ñëw na si néeg bi. Ba mu ñëwee, jour boobu dama yendu sa bopp bi métti, mu ñëw tëdd, moom moo ma tàpp. Après je me suis dit que ni kii de peut-être tam dafa am envie genre besti ma tëdd ak moom ba ni muy yeggee sama kaw sans ma rendre compte que ni sama seexu jëkkër laa tëddal. Mais moment bi nga xamante ne mi ngi yëg boppam, dafa am comportement boo xam ne sama jëkkër doon ko am, mu mel ne comme si ku may xoj di xaw a yuuxu. Après si la jug taal ba avant ma taal lampe bi, maa ngi naan ko yow lan la tey, sa comportement bi étrange na de. Ma taal lampe bi, mu sëgg, nangu wu ma xool parce que xam na ne comme que ñoom ñaar seen regard yi bokkul. Du ma nangu xool. Après ma ne ko lan la, waxul. Ma daal di koy jël sama loxo jël ko si sikkimam bi, yëkkati baat bi. Mais tellement dama choqué ba lampe néeg bi doyatuma, ma débranché sama téléphone, taal sama torche nit ko, dama tudd Yàlla. Ma ne ko yow lan ngay def fii ak lii, naka nga ko mënee def sa jabaru seex koo xam ne yéen ñaar yéen a bokkandoo benn biir bu ngeen tëdd, nga ñëw amoo lenn looy def, nga ne danga may tëddee. Li ma si gën a métti bés bi mooy xool affaire bi génnewu ko sans regret.
Moom lan la la wax si instant yooyu laa bëgg a xam lu mu wax.
Li ma wax ne ma lu yuuxu, suturaalal sa bopp, fii kenn nekku fi, man ak yow ñoo fi ne. Ma ne ko mais yow danga dof. Lay won ne kon loolu coup boobu daf ko monté, dafa jël tubéy bi mu indi, génnee xaalis ci poosam, ne ma lii 200 000 la, boo xëyee demal nga xool loo Courses yoo si def. Tellement sama xol bi dafa bon, ma jël xaalis bi sànni ko ko. Dama tiit ba dama ko mbéj mbéj boo xam ne musuma mbéjee nit noonu sama àddina. Mu ne ma de toute façon je xam naa ne di nga choqué, genre yooyu noonu. Ma génnee ko sama néeg, mais ak su ma xalaatee relation bu ma am ak sama jëkkër ak fi ñu jaar avant mu ma takk, ma xam ne lii su ma ko nëbbee man du ma gor. En plus lépp loo xamante ne moom daf koy def du fanaan te waxuma ko. Fi ma toog mënatuma bouger, mënu xawma lan la war a def moment boobu noonu. Lu nekk xalaat naa ko ne xaru bu daganoon man tey damay xaru.
Ndeysaan.
Ndekete ba mu génnee woo na sama jëkkër ne ko kooku dafa paan si yoon ba xawma lan, mën nga ñëw. Sama jëkkër ñëw, mais ni ma fekkee état bi ma fekk may toog, moom mi ngi foog ne que ne sama bopp bi lim doon métti moo ma gën a sonal.
Ndeysaan.
Après mu ne ma lan la, mais bëgguma woon sax mu laal ma.
Ndeysaan.
Parce que bu ma ko xoolee rek damay rappelé wu moment bi nga xamante ne passé naa ko benn seexam si kaw lal bi. Après puisque xam na ma, man ak moom yàgg nañ dund, mu ne ma lan la, je sais que am na lan moo xew parce que bàyyeewu ma la nii.
Ndeysaan.
Woo naa la di la wax que ne damay génn mais jotuma la. Après si la ma may ndox dama naa doon, mais munuma ak ni ma koy gisee sa moroom nga ñi di tuuru. Dugal ma si douche bi, dama da ngay sëlmu, après nga calmé wu nga wax ma lan la. Mais ma xamante ni kii même su nekkee man ak moom suñu diggante daf fi yeb, ma wax ko ko moo ma gënal, parce que mënuma nekk ak moom di xam que ne see xam bu mu bokkal moom tamit xam na ma. Ma préféré bës sama xol wax ko dëgg bi yëpp. Mais sama jëkkër ma gis ne kanam bi changé na, parce que xam nga rek dafa metti. Kanam bi changé, mu jug dem bay génn, mu tëjaat bunt bi dugg. Mu ne ma su ma leeroon ne su ma génnee nit ñi duñ la xamal, kon tey nit ñi dinañ ma dégg ak moom. Mais suturaal la yow moo tax du ma génn si biti di wax.
Ndeysaan.
Si la ma jël épaulé ma.
Tapote leen balaa laaj
def comme si je n'ai rien fait. Mais man maa mënul, man maa mënatul tëdd ak moom, mënatuma sekk ak moom dara.
Ndeysaan.
Ba ma xëyee ma def test, test bi négatif. Ma ne xaar ma bàyyi ba une semaine après ma defaat ba xam, defaat mu négatif. Mais mënatuma, sama jëkkër mënatuma tëdd ak moom, mënatuma ko sax xool si biiri bët, parce que tellement damay am kersa, damay man daal mënuma expliquer. Loolu ba mu amee léegi presque un mois yoo xamante ne suñu jëkkër day def, des fois damay toog mu génnee ma juste pour ma fàtte wala dara. Dem na sax ba proposé ma dem gis médecin, wax ko li ne sama xol, parce que lii mën na la indi leneen. Mais je peux pas, mënuma, parce que daf may leer que ni kii xëy na wanuma ko loo xamante ne war na mën a dem ba ma wala genre, mais moom si boppam mënu ko supporter.
Ndeysaan. Mais jumeau beneen bi dafa am jabar wala célibataire?
Dafa am jabar.
En plus ana jabar ji?
Si biir kër gi, jabar ji si biir kër gi. Chaque jour bu ñu reeree ba pare, ñun ñooy njëkk a tëdd, ñoom ñooy mujjee si biti, fa la ñuy lekk ataaya, veillé ba 1 heure, 1h30 ñu doog a tëdd. Léegi comme que moom xam na ne kër gi ñëpp dañuy tëdd, seen papa, jabaram ak seen rakk bi ci seen rakk bi 2005 la. Mu xam ne comme jëkkër ji dong moom mooy kenn ki nga xam ne mën na koo yaakaar dilam, mu envoyé sama jëkkër mu dem. Sama jëkkër moo ko expliqué la may doog a wax que ne sax moom moo ko yebaloon, lay doog a xam ne kon loolu yëpp.
La lay doogay expliqué daal ne nan la ko dàqee kër gi et tout, waaw.
La moo si la ma expliqué ne moom moo ko yebal ne na dem jëlali ko ay bagages mu war a livrer genre. Te parce que gis nga adduna bi, luñ la wax am na, bul ko weddi ne teguma ci sama bët.
Waaw, billaay de, ma ne ko billaay de.
Ndax man ku ma waxoon que ne lii nit capable na ko def ak respect bi nga xam ne sama jëkkër jox na ko ko.
Dëgg la.
Ma ne déedéet, kii sañul lii.
Dëgg la.
Mais nga jël jigéen ñu maye ko mu ñëw toog di sëy. Amoo lenn looy def lu du traumatiser ko, yàqal ko addinaam. Man tey ji man naka la Kenn xamul fu mu ne nii ba mën naa dee te sama jëkkër mën na moom dara dootul xew.
Dëgg la, ndeysaan.
Parce que mënatuma, sama ngor mën a mayatuma ko. Des fois damay essayer ne xaaral ma fàtte. Mais il suffit que mu laal ma rek, damay rappeler wu automatiquement moment yi nga xamante ne moom laa passé ak magam si kaw lal bi.
Ndeysaan. Ba mu amee léegi, ñaata temps la def?
Léegi mu am un mois.
Waaw, déjà kon nee nga def nga deux tests, test bi négatif, cela veut dire ëmboo déjà, c'est déjà pas mal. Ñu defalee.
Déjà moom ëmb amu si, heureusement, mais problème bi mooy intimité bi mu war a am ak sama jëkkër.
Heureusement. Loolu la, da nga ci am kersa sa xam nga ne defoo dara.
Si am kersa.
Waaye da nga ci Voilà.
Pour ma xool ko sax mënatuma ko. Mënatuma ko sax xool.
Dëgg la de, ma ne ko ku mu doonoon di yow di yow rek, wax dëgg Yàlla. Ma chérie, yow il faut nga dem waxtaan ak psychologue. Il faut nga dem waxtaan ak psychologue parce que lii dina yàq sa sëy. Ñaata temps mariage nga def nii, massa?
6 ans de mariage laa def.
Ay yow yaay doomaraam waay. Gis nga di nga bokk ak nit même juddu, même bésu juddu, mu iñaane la rek. Ñaari seex yu niroo, pourquoi?
C'est que gis nga bés bu mënoo comprendre à part seen regard nu mu utewee. Yow ñoom ñaar tey buñ toogoon di wax.
Si, man yow yow vrai vrai ma chérie, man weddiw ma ko de. Yow man boo gisee sama seexu yaay yi, barki alxuraanu karim, ñoom ñaar kiif kiif. Ñi leen xam ñu ngi may dégg, sama caatu yaay, ñoom ñaar kiif kiif. Boo leen xoolul bu baax munoo leen xàmmee. Ñun ñii sax dañuy juum, buñ la wanee ginnaaw nii munoo xam kan mooy kan. Barki alxuraan, dañoo niroo, vrai jumeau. Xam naa li ngay wax de, mu ñiinam.
Dafa yàgg préparé coup bi, dafa dem ba nga xam ne dafa ut même parfum bi nga xam ne sama jëkkër moom lay utiliser. Parce que daf ko laaj, mu ne ko non, bii de madame moo koy jënd saa su jeexee.
Gis nga.
Mu ne ko laajal ma ko nu mu tudd waaye parce que parfum bi dafa neex. Ma jël xott bi nga xam ne moo jeexoon, ma jox ko ko. Jour bi muy ñëw fii sama néeg, même parfum bi la xëy ba muy ñëw di tëdd sama néeg. Même parfum bi. Sama jëkkër dem na xamal ko carrément ni que li nga def yëpp xam naa ko. Dafa dem ba mujj bi dafa obligé jëlee ma si kër gi, yóbbu ma si beneen appartement juste pour ma bañ a xëy rek di jàkkaarloo moom si kër gi.
Ndeysaan.
Mais xam nga man sama jëkkër, je sais que moom góor la. Te lu ma si gën a métti mooy imagine mu lay takk, ku nekk wax mu ne non, man kii la préféré. En plus mu takk la, signé lu monogamie. Te dalay leer na kooku fukki sut kenn ku dul si yow. Léegi nag di ñëw xëy un bon jour jël sa bonheur brisé ko nii daa leer ba pare, moom bi muy continuer di vivre yoom normalement.
Dëgg la de, ma ne ko dëgg la de, defee parce que xam nga boo doonee, gis nga ma chérie, boo doonee doomaraam rek doon nga doomaraam. Gis nga boo defee yëfu doomaraam sax du la déranger. Ñeneen ñiy dégg affaire bi nga def, Ñeneen ñiy dégg lu rëy li nga def, ñooñu ñoom la affaire bi di métti parce que ñooñu ay nit lañ.
Dérangé wu ko.
Waaye yow bu fekkee kuti nga, yëfu kuti rek ngay def, lu la mënti dal ñeneen ñi ñooy nekk di rey seen bopp. Waaye yow loolu bëgg a ju la sax. Yow tamit kii xam nga ne lii mu def bu ko dérangé wul, c'est parce que doomaraam la, n'est-ce pas?
Dérange te sama jëkkër li si gën a pire, ba mu koy wax dafa ne ko fu mu ne nii man je n'ai rien à perdre ndax sa jabar la. Tey ku dégg histoire bi ñi comme ñii ni ñuy waxee dëgg la, ñeneen ñi tamit dañ daan.
Loolu la wax sa jëkkër.
Deram di yàqu nii la ko waxee que
Mu ne ko moom il a rien à perdre.
Mu ne ko moom amul dara lu muy perte ndax tey histoire bi ku ko dégg ñii mën nañ ko gëm, mais tamit ñii duñ ko gëm, te bu boobaa yow la sa deru jabar di yàqu. Sama jëkkër ñëw na ma kii dama koy porter plainte, dama koy traîner en justice, mais arrêté wu ma ko, defuma ko dara. Moom moo xëyaat changer avis. Mu ne ma juste pour xam que ne tey jii su ma demoon di porter plainte, situation bi dina toll foo xam ne ñëpp dinañ la xamal.
Ok ma chérie, est-ce que yow ak sa jëkkër da ngeen am doom?
Am nañ doom, am nañ benn doom.
Ndeysaan. Ñoom ñaar ñii ñu ngi laajte ba xam ñoom ñaar seen awra yi, est-ce que c'est pareil ou pas?
C'est amul benn yoon boo xamante ne man.
C'est que yow tam affaire laalante loo fay nekk di xool awra. Bon, si bu fekkee ñoom ñaar ñëpp même awra gu rëy lañ yor foofu, di nga fa nekk di naan awra bu fii bii xaw na tuuti rëy, bii xaw na tuuti ndaw, mais nañ waxante dëgg.
Yow nan ngay xalaatee ne du sa jëkkër moo tëdd place su keneen? Yow loolu noo koy xalaatee? Sa jëkkër nga mës a seqal, nooy xalaatee ne keneen moo jóge fële ñëw seq ak yow ba ngay nekk foofu di kii?
Voilà, su nekkoon keneen sax te yow sa jëkkër boo xamante ni tëdd ngeen 6 ans, lu mu bon bon yow di nga am benn remarque que ni kii du moom. Mais dama ne la du amul benn moment boo xam ne du
Wax dëgg Yàlla, loolu il faut nga xalaat ko pour nga ciy bàyyi xel. Xam nga ñun c'est facile kii expliquer histoire am, xaaral.
Mi ngi yëg boppam.
Collé, jaay ma guerre bi rek. C'est facile kii di expliquer histoire am, yow nga toog fi nga toog, wax dëgg Yàlla nga ñëw naan ah yére bu mu soloo nag, ah awra bi, est-ce que c'est pareil, est-ce que lii, est-ce que là, parce que yow da nga toog di déglu, nekkoo ci situation kii. Dafa mel ni kenn jug, kenn nit ki di xulloog nit, nga ne ko kii di xulloo waroo woon wax lii, waroo woon wax le la. Yow situation yi kooku toll ba tax muy wax bal yooyu, yow da nga cee toll. Yow xam nga di toog di déglu nit naan waroo woon def lii, waroo waxee nii. Man mi sa yenn saay da ngeen di toog di ma xool naan bés si doo concentré wu, doo lii. Man damaa mën 3 heures de temps, 3 heures de temps ma dëj sama xott yu wow yi pendant 3 heures de temps. Man yéen a toog di ma seetaan, yéen nekku leen sama place, calculer commentaire yi, calculer fii, déglu fii, wax fii, sama xel mi di voyager di ñëwaat. Nit laa, duma robot. Waaye fii la nit ñi di nekk, waa bis moom du concentré wu, du lii du laa. Loolu mënuma ko. Yéen da ngeen mën juger, moo leen sonal. Nit day ñëw expliquer histoire am sax début ba fin, ngeen nekk fi du dëgg, dëgg la, kenn laaju leen. Ok, yéen li leen fi andi def leen ko mooy dëj seen xott yi déglu. Bu live bi pare ngeen dem seen yoon. Man intéressé wu ma leen, ñiy woote kaa yi moo leen intéressé. Kon def leen seen liggéey rek. Après bu kaa yi jeexee ngeen dem. Bañ nañ ko ba live bi kaa yi bu jeexee du ngeen xaar sama tàggatoo, ngeen dem seen yoon, n'est-ce pas? Sama waa tim kese ñooy def. Bu live bi tàqee, même bu ma kaawul, ñu ñoo toog seetaan. Ñooñu samay tim lañ, ñooñu maa leen fi andi. Waaye yéen ñi nga xam ne kaa yi moo leen fi andi, mën a weddi waate, mën a dulloo nit, seen xott yi dëj leen ko. Bu kaa yi jeexee ngeen def seen mënin rek, ngeen jiitu seen xott yi gunge seet. Dégg ngeen? Ku fi jugé, muté leen ko, bu leen ko bloqué. Ku jugé, muté leen ko, na leer ni midi. Waaw kay, mën ngeen dulloo nit torop. Yéen daa yéenay wax dëgg. Ku wax rek foog ngeen andi seen petit grain de poobar bu ngeen ci versé rek pour ngeen am lu leen neex. Waaw kay, comme gàcce du leen rey, ruyar leen seen gàcce rek ngeen naan ko, n'est-ce pas? Xarit, gis nga situation yooyu ba mu la fay toll, awra bu rëy ak awra bu ndaw ak yére boobu ak parfum rek doxatu ak day lañ ci yamale. Dama ne la yow fi nga tolloon ci situation yooyu, munoo woon calculer est-ce que sama jëkkër a tëdd ak man wala est-ce que magam, parce que keneen jiixu leen, sa jëkkëru mag moo fa nekk wala sa goro, te xalaatoo sa goro ñëw tëdd ak yow, xalaatoo aussi sa jëkkëru mag, sa naka sa magu jëkkër ji ñëw di tëdd ak yow. Foofu munoo faa calculer leen, ça va de soi, surtout que ay jumeaux lañ, dañoo niroo. Yaay comprendre? Yow yaa xamoon fu la sa situation tolloon ba nga tëdd ak moom ba pare, nga doogay xool xam xel ne wax dëgg Yàlla lii du woon sa jëkkër. Sinon affaire bi doo ko doon expliquer, ñu ku la dégg xam ne lii ngay wax ni dëgg la si yow, parce que avec émotion nga koy waxee. Te nii rek la mënoon demee, nga dem ba après pour tëdd ak sa jëkkër doon problème. Gis nga ma chérie, tu n'as rien fait, defoo dara, tu n'es pas coupable. Lii nii génnee ko sa xel. C'est vrai que c'est pas évident, da nga soxla ndimbal, parce que lii nga dund dafa doon lu fort, dafa doon loo xamante ne keneen ku doon yow it di yow. Ma chérie, il faut nga dem xooli spécialiste, mooy psychologue, mu jàppale la, ma chérie, ci lii nga génn si, parce que bul sacrifier sa vie aussi. Sa jëkkër, bul tay la sa vie, bul tay la sa life. Sa jëkkër fu mu ne nii, ma chérie, bëgg laa tax. Gis nga moom seexlu la, moom moo la waroon seexlu, waaye seexlu la. Sa jëkkër si boppam mu ngi la épaulé, toog sa wet, jàppale la, macha Allah. Kon ma chérie, loolu rek atu la. Bul jooy, yaay booy, bul jooy, massa. Li ngay dund nii dafa métti, wax dëgg Yàlla. Ba pare c'est tout récent, un mois kese la def. Bu defee un mois ci la yam. C'est tout récent. Lu métti nga dund nii, wax dëgg Yàlla, lu seexlu sax, dëgg Yàlla. Ma chérie, man de courage laa lay wax, massa laa lay wax ak courage. Demal nga xooli psychologue, s'il te plaît. Demal nga xooli, xaama coupé parce que bruit bi dafa bëri, xam naa li ngay jooy la. Massa, xooli psychologue, nga expliquer ko ci histoire. Booy dem di def ay séance yi séance, après di nga gis ne dina la génnee ci lii nga nekk ba nga mën a delluwaat au moins as tuut, bàyyiwaat xel tuuti sa jëkkër, même boo tëddul ak moom, parce que franchement lu métti ngay dund nii. Allo, oui.